Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu mel ne am na daje boo xam ne président de la République mu ngi koy waajal ngir daje kooku waa daara, muy Alquranul Karim. Ñu gis ne nag ñu mat a jàppale lan te ñu mat a dimbali leen ci fànn yépp. Ñu doon xalaat rek yoo xam ni tey xëy na war naa bokk ci yi ñu fa war a waxtaanee ngir daara gën a ñoŋ, ndax yàgg na ñuy gis yu bari yoo xam ne ñu ngi koy teg ci kaw daara. Yooyu nag war na noo fexe ba yooyu teggi ko. Loolu nag faw tamit waa daara xalaat ci, dajale seeni xalaat. Tomb yi nga xam ne nag man bëggoon naa ñoom bu nuy dem ñu boole ko ci, muy daara yi nga xam ni xëy na mënuñoo bañ a yelwaan, ndax yelwaan wet bari nañu ko yàgg a xeex, ndax am na ci ñoo xam ne mënuñu ko bañ a def, ndax sëriñi daara yi danañ toll foo xam ni am na ci dongo yoo xam ni dañ leen koy jox te ña leen ko jox duñu wàccoog ñoom, ndax boo joxee nit ki rek kenn ne ko say ay yaxam laa la laaj, loolu xam nga ku mel noonu tamit faaw mu am yu muy soxlawu. Yooya nag bu ci sëriñ bi amee 5 ba 10 jëm 20 ba 30 jëm 50, bu boobaa faaw ñu am lu ñu sàkku ndimbal loo xam ne si day dem ci ñoom muy yalwaan. Loolu nag ngir ñu bañ ci am benn jafe-jafe ak dëkk bi ak autorité yeeg waa dëkk bi yëpp, liñ ci gis ci xalaat mooy heure yalwaan yi sëriñ si dañ ko daan xam, di ko régler, di ko am, di ko tegal xale yi. Bu ko defee loola bu ko sëriñ si xamee, ñiy nekk ci wàllu yoon xam ko, waa dëkk bi xam ko, loolu mën naa régler lu bari. Muy heure sàngam ba heure sàngam ci la xale bi war a génn yalwaani ci, dellu si wat ci daara ci. Kon heure boobu bis buñ ci gisee xale mu ci yalwaan, ku am loo ko yéene mën nga ko jox. Waaye bu heure yooyu jàllee nag, ku ci gis xale war na wut nag yoon woo xam ni moo xam dañ leen da ngay jàpp ci loxol xale boobu ba yóbbu ko ci barab, ñu woo ka nga xam ni mooy sëriñam. Bu ko defee daara ji mu mën a doon it, xale yi nañuy fexe bay am seen numéro téléphone sëriñ, ba bu lu mel noonu amee masalan ñu mën leen a woo ñu ñëw ñu lijjanti loolu. Ndax yooyu ay gàkk-gàkk la yu muy indi ci wàllu daara, muy wàllu yalwaan googu. Kon war nañ ko mën a organiser bis yi nga xam ni xale bi da koy jàng ak yi nga xam ni xale bi du ko jàng. Waaye ginnaaw heure dem jàng, heure yalwaan yooyu bu jàllee tamit, yenn saa yi nga dox yenn waxtu yi fekk dong bu bokk ci barab di fa nelaw. Kon kooku day wel, day mel ne dafa daw, wala boog amul fu mu nekk, wala boog ndax ab donga la tamit, ndax nit mën naa sol ay yére mel ne dongo fekk du dongo. Bu boobaa kooka wares na ko mën a jël yóbbu foo xam ni danañ ko laaj. Bu dee dongaa ñu woo sëriñam, bu dul dongaa ñu xool mooy kan, ndax bana ñu leen rax ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi di yàq seen der. Loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon tamit loolu day yóbbaale heure dox bi, ndax am na waxtu woo xam ne dañoo war a xam ne ku ci dajeek nit ku mel ne daara, ku mel ne dongo te du dongo, kon war ngaa xam ni kooko du dongo. Bu ko defee kooka tamit sa yar sa sarax bu ko jox kooka, ndax fekk koo xam ni heure bii du heure yalwaan, ndax gone goo xam ni 11 heures mi jëm midi mi ngi koy dox di ko yalwaan, kooka boo ko saraxee tamit maanaam war na noo xam ne heure boobu heure toog ci daara ji jàng la. Kon kooku dafa war a toog di jàng. Waaw. Beneen bi ci des nag moom mooy maanaam ñu xam heure njàng mi, heure bi ñuy jàng mu leer ci bopp nit ñi, ñu xam ne heure sàngam moom ku dib dongo war moom fekk na la ca daara ja ngay jàng. Waaye ku gis heure sàngam dongo di ko dox, wala kuy nurub dongo di ko dox, kooko ñu war nañ koo mën a jël nag am fuñ ko yóbbu foo xam ni kooka mooy lijjanti ñu woo ab sëriñam mu ñëw. Leneen li ci des mooy dëkk ba ma dëkk de, man gis naa dongo yi wala boog ñu nuruy dongo, waaye man dama cee jàpp man koo xam ni wóor na ma ni dongo la moom, te dem naa ba ca kër sëriñam gannaaw bi ma ko jàppee. Mooy dañuy dugg ci atelier yi ak garage yi ak yenn barab yi di fa wut lu mel ne feeraay. Loolu nag pour mu saafarawu, ñay jënd feeraay ba ca ñoom lanu war a Teg ay daan, ndax dongo xale bu tuuti bu toll ci njàng indi feeraay jox la, ndax man am naa ci ay cas. Bu mujj bi laa jàpp waa ji, mais bu njëkk bi jàpp mu ko, dama ko bàyyi mu dem. Ba ci bâtiment yi ni tabax te yeggul, am na weñ yu maçon yi di jëfandikoo, dañ koy gone yi dañ koy jël. Man jàpp naa ci gone. Fiil yii dañ koy jël di ko jaay, ñanu koy jaay nag kooku tamit war nañ cee def loo xam ni loi boo xam ni ku nu jàpp ci dongo bu la jaay feeraay wala ay fii la ñu ni mel, ñooña ñu teg leen ay daan. Ñooña buñ leen tegee daan rek, gone dongo bi dootul am fu mu jaay feeraay. Ab dongo yoonam nekkul ci njaayum feeraay. Kon njaay moomu ñuy jaay, moo xam feeraay la, moo xam plastique la, moo xam lu mu mën a doon, ña koy jënd ci ñoom war nañ leen teg ay daan yoo xam ni kuñ ci jàpp dootoo ko defati, mooy tax loola jeex. Waaw, kon ñun daal tomb yooyu noonu am, ndax lépp mënoo ko wax, ñu boole ci déglu yeneen borom xam-xam yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.